Diwaanu Sénégal ak li ko wër, rawatina yéen diwaanu Saloum, seenu njàq rek pajum cosaan ak aada wàcc na leen ak ki Yàlla may ko xam-xam gu bari lool, mu taxaw tëcc ngir tàggali leen ak lépp lu jëm ci wàllum tawat. Kooku mooy Thierno Kalidou Ba, jóge ba réewum Guinée, ñëw fi nga xam ne mooy diwaanu Saloum, di yëngu lépp lu jëm ca wàllum pajum cosaan ak aada. Waaw, dina yëngu lu ci mel ne ay listaxaar, ba ci sax yow mi bëgg bayre, yow jigéen bi nekk ci néegu sëy te bëgg tuut tànk amaguloo ko, gaawal gaaw daal di jokkoo ak Thierno Kalidou Ba. Yow mi rab sonal, ba ci góor bi bëgg am soxna, yow mi jàng ba yor say lijaas bëgg a dem bitim réew tukki daal di day të, lépp lu jëm ci wàllum gàllaaju kër moom rek mooma ca daal di doy. Waaye tamit ay lool ci wàllum fay coow ak seytaane, kenn rek mooma ca doy, mooy ka Yàlla may, kooku mooy Thierno Kalidou Ba. Ndax wër ba wër jeex la ca dàq mooy wër la nga gis. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ci 78 330 93.
Différence bi ñuy wax ci Europe ak Afrique nag ndeke dëgg la. Coowal ginaar gi, yéen ñëpp yëg ngeen ko. Ginaar gi nga xam ne maanaam dafa kokkali kook fajar gi, yee ay voisin am, ñu porté plainte borom ginaar gi, porté plainte ginaar gi, borom ginaar gi war a wuyu ji tribunal, gàddu ginaaram di dem. Mais li gën a neex mooy yeneen borom ginaar yi nga xam ne ñooy voisin yeneen yi dañoo ñëw gàddu ñoom it seeni ginaar, ànd ak moom tribunal soutenir ko. Borom ginaar gi loolu doyu ko, mu jëlal ginaar gi avocat, avocat bi taxaw devant le public nag teg ci di juger ginaar gi. Non, Europe ak Afrique am na différence. Déet, damaa xam ne Afrique kat borom doole yi seeni doom dañuy toog ci kaw terrasse yi, ci kaw étage yi, di xëpp néew di doole yi waasintoori jën, di puub di leen ko sotti, di saw di leen sotti, te coow du jëb. Bu ñu porté plainte yi du mujj fen. Afrique la xewee, waaw. Léegi nag dama leen di toppal kaawu ginaar gi fii ci diwaanu Europe, parce que Europe a ngi neex de, mu ngi wàcc de. Waxu ginaar la ñuy waxtaanee temps yi. Bu xar amee dinaa indi, bu bëy amee dinaa indi, incha Allah. Bon vendredi.